Mooy benn xale bu ndaw, bu ma juumul mu ngi toll si 13 at, 13 ans, 14 ans, 15 ans bu ma juumul. Ñu faatoon ko foofu ca booru Tëngéej ak Bargny. Faat bu xaw a doy waar, bu ngeen ko fàttalikoo, mooy xale bu jigéen bi génnoon ànd ak beneen xaritam bu jigéen, ñu jékki-jékki di ko wër ne génn na àdduna. Léegi nag ay waajuram boobu ba léegi ñu ngi may contacter, dañoo bëgg a yëg si live bi pour am lu ñu leeral askan wi. Te comme Kaliphone Sall nag daf fi toogal ñëpp, xeebuma kenn, ku nekk ak sa problème rek, au fur et à mesure ñu ñëw fi andi ko teg ko stable bi, parce que ñu bëri wax nañ ma seeni problème, mais mënoo résoudre ndoo problème yëpp si benn fan, ñaari fan. Nii la, nii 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 nii. Donc dañuy ñëw rek jël famille bi, rawatina muy papa xale bu jigéen bi, xëy na yaay bi tamit dina dugg, parce que dafa mel ni ci diggante bi ñu ngi dund injustice, ñu ngi dund ñu leen di def naka sudul noonu ak di wax naka sudul noonu. Donc yaakaar naa ni rek tungu ne du teew ñuy nataal. Kon ngeen continuer di tapoter live bi, s'il vous plaît, parce que tapoter live bi mooy tax live bi sécurisé wu, mooy tax live bi dëgër, mooy tax bu amee ñu ko signalé TikTok ne déedéet, kii lu muy wax bu intéressé wuloon ñii duñ toog foofu di tapoter. Donc mënuma gis ngeen nekk presque 4000 personnes, mais tapotage boo xoolee day nekk ay 100 000. Faw ngeen di tapoter, doo fay dërëm. Tapotage bi amul bés bouton, amul dara, sa téléphone nii, même boo toogee di seetaan nii, jël sa baaraam bi rek di def nii vert bi, même bu dee benn yoon la, nga jékki-jékki def nii, nga toog nga déglu, doo fay dara. Nii rek, nii, gisoo, nii rek, doo fay dara. Am na yoon dañu yaakaar tapotage da ngay fay, doo fay dara. Du dem si wifi bi, du dem si connexion bi, du jeexal sa connexion. Nii rek, nii rek. TikTok moo ñu ko sant. Bu ñu ko TikTok santuloon, du ñu sonal kenn tapoter leen, parce que souvent nga jékki-jékki gis live bi ñu tee ko, parce que souvent gars yi duñu kontaan ñuy live, yenn nombre de personnes yi duñ seetaan, parce que xam ngeen ne nag Sénégal la nekk, ñëpp duñ bég naan waa Kaliphone Sall lu mu def nit ñi ba bu taalee live rek àdduna yëpp ñëw toog di ko seetaan si lii kii bayre bukki bi mu yor nag. Sant Yàlla rek, macha Allah. Donc dañuy jël rek parent xale bu jigéen bi nga xamante ni moo génnoon àdduna. Bu dee yéen a ngi may seetaan ci live bi, ngeen def seen demande, s'il vous plaît. Ma jël leen ñu waxtaanee ko fii, après sénégalais yi daal di si wax seen xalaat. Après bu dee teel na kii, am na beneen cas nag bu gën a kii, bu dee xeej na si ñu daal di si ñëwaat. Ah ok, donc ñu jël leen ñu tapoter live bi rek, s'il vous plaît. Waaw. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Kali, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Kilifa gi, ñu ngi lay fay, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waa team tapotage, team commentaire, vraiment ak ñi nga xam ne duñu tëbal live fu Kali, ñu ci mel ni ñun ñi. Ndax li muy ni mu taxawoo ak ni muy doxalee. Parce que ñëpp la fi nekkal comme ni mu ko waxee. Donc dañ koy gërëm ci opportunité bi mu may aussi aujourd'hui pour que ñu leeral loo xamante ne xëy na Sénégal yu bëri sax tey jii ba tey ñu ngi inquiété wu, ñu ngi posé wu question fan la mujjee. Donc il va falloir que ñu gën a leeral.
D'accord. Donc xarit am di jàmm yi, ngeen continuer rek tapoter live bi, ñu teewlu ki nga xamante ni moo dugg nii di wax. Doomam lañu boomoon, doomam lañu faatoon, doomam moo génn àdduna si génn àdduna yi doy waar. Bu ma juumul moom lañ def nii si photo profil bi, di benn xale bu jigéen boo xam ne am na 15 at wala 14 at, bu ma juumul. Ñu ngi ko faatee woon fële ca booru Bargny. Bientôt nag mu def un an, mooy jamono ba Aziz Dabala moom it di génn àdduna, jamono yooyu la. Léegi dañu bëggoon rek nga expliquer ñu lan moo xew ak loo yaakaar ni moo tax ñu faat sa doom, ak bi ñu faatee sa doom, est-ce que jàpp nañu ku ko faat, ak ci diggante mi boobu ba léegi mu def atu Yàlla, est-ce que justice mu ngi def liggéeyam, ak yan jafe-jafe ngeen di dund. Donc ñu déglu la nga ñëw si lépp loo xamante ni bëgg nga ko expliquer sama gars yi, ñu teewlu ko.
Voilà, merci beaucoup Kali. Mbir mi mu ngi am le 25 août 2024. Ci la xale bi réer benn dimanche, mu tombé dimanche bi nga xam ne mooy dimanche yu màggalu Touba, daanaka le deuxième jour. Dafa toog ba ngoon, mu ne dafa wax yaayam ne ko may ma 200 ma jënd càkkri. Yaayam ne ko waaw, après sax nga jëndaale soo pour reer.
Alors bi mu demee bay génn buntu kër gi, ñu noddu timis, mu duggaat ci biir, dellu ko moom noonu la xam, daal di jàmm jàpp julli, ne ko: "Yaay, maa ngi dem." Mu ne ko: "Waaw, demal te nga ñëw." Rakk ji nag, ki nga xam ne mooy ànd ak moom souvent, ne ko: "Damay ànd ak yow." Mu ne ko: "Noo, tey doo ànd ak man, dafa am keneen ku may àndal." Mu ne ko: "Kan ngay àndal?" Mu tuddal ko turu benn xale bu jigéen boo xam ne ñu dañ ko doon tere mu ànd ak moom, parce que ñoom ñaar bokkuñu, ndax moom day jàng te kooku jàngatul, te bokkuñu style aussi, bokkuñu dara, te ñun sax bëgguñu ay àndandoo yooyu. Donc jour boobu mu def lu mosta def, daal di daw nëbbatu rakk ji, dem ci kër googu noonu. Kër googu nag, kër gi ci koñ bi, ñaari kër ñoo dox suñu diggante. Kilifa ba fa dëkk nag, boppam jaraaf lay wooyee boppam ci koñ ba, ne nañ jaraaf la. De toute façon ñun cër lañ ko jox, jox ko yàgg yàgg ko jox cër, yàgg ko teg kilifa ba ñu nekk ak moom ba fi ñu yegg si ni nag. Donc bi xale bi demee foofu, daal di ne day seet xale ba pour mu ñëw ko mu jëndi soow. Fi ñu jëndee soow nag, benn direction la boo xam ne motul sax 300 mètres, lu c'est pas loin, da ngay dem dellusiwaat si koñ bi. Mais il s'est passé que moom nee nañu si li maamam wax, nee nañu xale bu jigéen bi mu seet bi ko gunge, dañ ko yóbbante wal woon pour mu retirer Wave. Alors bi ñu jëndee soow ba pare, fi ñu jëndee soow, ku xam Bargny, muy si marché mardi bi, boo jëndee soow, boo doxee 2 mètres, angle ngay jot, Wave nga fa. Nga tourner à ta gauche, à ta droite du moins, dox tuuti jot tali bi, diggante boobu ay Wave la. Mais de yóbbu ko ci Wave boobu, daf ko wëriloo, maanaam ñu def le tour, ils ont fait le tour, dem ci Wave boo xam ne fu sori la, mais ci ginnaaw la nekk. Léegi bi ñu demee ci Wave boobu nag, diggante boobu Wave boobu également ak sama kër sorewul, bien vrai que ginnaawee na, mais sorewul. Te mbe yoon boobu mooy dem, am na jumaa ju nekk foofu, am na ay kër yu fa nekk, am na sa kër yu am caméra. Ñu dem ci Wave boobu. Après nag, ci diggante bi ñun, moom mu des si bàyyi fa xale ba. Bi mu rombee suñu buntu kër, moom suñu buntu kër rombaat di ñibbi, rakk ji nga xam ne moo bëggoon topp mag ji daal di demoon dem seeti mag ji fii jëndee soow, parce que toog na 15 minutes gisu ko, te xam na ni kim nar a àndal dañ ko doon tere. Mu retourné si dajeek moom, mu ne ko: "E yow, foo bàyyi mama Aïcha?" Parce que mama Aïcha mooy ki ngeen gis si photo bi nii. Mu ne ko: "Gisuma ko." Daal di ko sànni loxo, daal di dem. Léegi bi ñu toogee ba jëbbi benn jamono, yaay ji jaaxle. Boobu man nekkuma fi, dama demoon Dakar, amoon réunion. Yaay ji jaaxle, ñoom ñëpp ñu jaaxle nekk ci kër gi. Alors benn instant yaay ji jóg leer leen kan la àndaloon, ñu wax ko turu kenn, mu am ñaar ñoo xam ne ñoo bokk tur. Moom mu dem ci beneen kër gi, beneen xale bi nga xam ne tur boobu la am, mais bu mu dem foofu, kooku ne ko: "Du man, beneen keneen, keneen ki la." Mais comme keneen ki, kër gi mu nekk, kër googu yaay ji bëriwu fa soxla, amu fa soxla, muy kër ki ñu wooyee jaraaf. Yaay ji demul. Mu wax xale yi: "Dem leen ngeen laajte fan la ko bàyyi." Mu ne leen da ñëw ba ci escalier, gisatuma ko, mel ni daal ki mu àndal dafa disparaître. Si diggante boobu nag man laa yegsee. Bi ma dugg see jubal si salon bi, fekk ñu toog, sama xel, Yàlla xam na réunion ba ñi ma fa nekkaloon sax dañoo jaaxle, ndax ba ñu tegee reer, joxe ay reer, ay jaak rek yooyu, man dama tëb ne leen lekkuma, daal di tëb del escalier ñetti ñett laa ko def, mel ni ku ñuy dàq. Da leen jaaxaloon, mais bi li xewee xam nañ lu xew. Ndeke boobu sama yaram moo ko yëg. Ma yegg si ne leen: "Ana mama?" Ñu ne ma: "Mama de moom nga fekk ñuy wax ay waxam nii, dafa jëndi woon soow." Ma ne: "Jëndi soow ba heure bi, lan moo xew?" Ñu ne ma diw la àndaloon, muy sëtu jar kooku ñu woowee boppam jaraaf ci koñ bi. Ma ne xale yi: "Dem leen ngeen ne ko fa sama papa ne foo bàyyi mama." Ñu dem fa, mu ne leen dañoo ñëw ba si escalier, gisatuma ko. Ma ne leen: "Mais loolu mooy ban wax? Maman, depuis quand il disparaît comme elle disparaît ko di évaporer, loolu mënut a nekk." Su meeguma su may dàll, man maa jubal ci kër googu, fekk xale bi mu ngi toog, moom ak ñetti tantam ak yaayam ci benn basang, ñoom ñëpp ñu ngi toog wër ko. Ma ne leen: "Kan mooy diw? Ndax man mii noo xale bi." Ñu ne ma man, ñu ne kenn si ñoom ne ma mu ngi nii toog. Ma ne ko: "Yow, foo bàyyi mama Aïcha?" Mu ne ma: "Ànduñu." Ma ne ko: "Quoi?" Mu ne ma: "Ànduñu." Ma taaxelu 10 secondes, dégguma kenn ku wax. Ma xam ne kon xëy na li mu wax moo am. Ma ñëw suma kër ne leen: "Yéen bu leen ma fonto, yéen ki ngeen di wax ne moo ànd ak mama, nee na ànduñu, te bi nga koy wax seen waa kër ñu ngi toog ñëpp toog ne ma loolu lay wax ne loolu mënta ne ku nekk wax." Ma ne léegi xam lan la, nañ dem seet suñu doom. Boobu lañ dugg si taw bi kali di wër suñu doom, Yàlla ji di taw, ñu koy wër. Xale yu ndaw yi si koñ bi de 10 à moins de 20 ans ñoo ñu topp di ànd ak ñun toute la nuit.
Gisuñu benn mag nag. Mag ñi ñu ngi taxaw, ñeneen ñu ngi taxaw seen buntu kër, ñi téye seen gàmmiñ, et cetera. Bi ñu wëree wër ba sonn, parce que xamatuñ fu ñu koy wër ndax waxuñu benn orientation, ñu daal di jubal à la police. Bi ma demee commissariat, maag sama soxna ak xale yi nga ñu àndaloon, xale yi xaaruñ ci bunt bi ñu dugg. Ñoom ñu ne ñu dans 72 heures la ñuy jóg. Man leen déetwaay, man enseignant la fii, dëkkuma fi, Yaraax laa jóge ñëw jàngale si fii à Bargny. Def naa fi 20 ans di jàngal seeni doom. Sama doom ji nga xam ne tey disparaître na, mosuta fige 22 heures, mosu ko fekk si biti. Kon kooku tey bu nogee ba 1 heure du matin, Yàlla ji taw, kon elle doit être en danger. Dimbal leen ñu seeti ko. Ñu ne ma non, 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 72 heures, bàyyi fi sa numéro téléphone. Moment bi may bind suma numéro téléphone, kenn ki ne ma ba mu ne nga seet seetkat. Ma ne ok. Boobu sax la yaayu xale bi gedd, bàyyi leen fa dem yoonam. Ñu génn retourné kër ga, xale yi nag topp ñu. Bi ñëwee ba kër ga, taxaw ci buntu kër gi, ah bon, jaaxle lool. Ma jékki-jékki mu am ku ñëw ne ma: "Monsieur Ndong, topp leen ma." Kooku mooy kan? Mooy doomu paa boobu, maanaam nijaayu xale bi xale bi àndaloon. Man ma jàpp ne xëy na daf ñuy jàppale am, parce que man moment boobu sama doom laay gis, gisuma nit. Kooku génne ñu dëkk bi, maanaam yóbbu ñu booy dem Tëngéej, ku xam Bargny, booy dem Tëngéej, booy génn Tëngéej, fu ñuy wax Ndobin ba, ci benn kër goo xam ne kër gu ñu abandonné, kër gu yàqu, kër gu dégueulasse, ah, ay doxu foos ak lépp fa nekk, kenn dëkku fa. Ma ne ko: "Yow, fii la ñuy seet sama doom?" Mu ne ma: "De Jakarta." Ma ne bu ñu jàppee xale, fii lañ koy indi. Ma ne ko: "Non, mais yow, tu te fous de moi? C'est quoi cette histoire là? Mais ndeke kooku message la ma doon jox, ne ma faut plus espérer voir ton enfant. Ñu retourné waat, mu yóbbuwaat ñu beneen koñ bu ñuy wax Waxande, maanaam boo jógee Diamniadio di ñëw Bargny, maanaam les deux extrémités. L'essentiel, c'était de nous sortir du quartier, te génn nañ quartier bi. Man nag mënuma comprendre, parce que boobu man dama jàpp ne képp ku ñëw rek jàpp ci rek sama doom nga may jàppale, nga may seetle. Diggante seet boobu nag am na yeneen juróomi, bon, ñett la xaw ma ñeent yoo xam ne ay borom kër la ñu ci topp ànd ak ñun ci koñ ba. Mais bu ko weesoo, amatul beneen nit à part les petits enfants. Bi ñu jëlee koñ boobu ba ñib si, moom mu dem tëri, moom waajooju noonu. Man ma dellu sama kër, yéeg si kaw terrasse bi, mag sama soxna, ñun rek a fa nekkoon, parce que amuñ ko ñu jàppale. Suñu benn rakk bu jóge woon Yaraax moo ñëw si guddi gi, ñëw yéeg di ñu jàppale. Xam nga, moom it xamu koñ bi, xamu fi kenn, xam nga, mais mu ngi ñuy soutenir. Ci la xale yu ndaw yi ñëw ne ma: "Tonton." Man leen: "Waaye." Mu ne ma: "Est-ce que may nga ñu autorisation ñu dugg ci kër yi, fëgg néeg par néeg?" Man leen: "Doom." Ñu ne ma, ma ne ko: "Wax dëgg Yàlla, loolu mënuma ko, ndax police mi ko war a def, te bu ko waree def sax dafa war a am mandat. Comme ñoom nanguwuñ ko def, man du ma leen engagé ay doomu jàmbur nga di dem heure bii nii di fëgg ay kilifa, lu leen ci dal kon day nekk leneen. Nañ ñaan Yàlla, Yàlla baax na, dem leen tëddi ba suba ñu continuer seet bi." Mais xale yi nanguwuñ tëddi, ñu ngi toog si buntu kër gi. Man ma nekk ci kaw terrasse bi, oto bu yëngatu ma wàcc dem xool, oto bu ma seen mu taxaw ma dem xool ci biir, xam nga, parce que amoon na fa cas bu mel noonu, benn xale bu ñu reyoon sànni ko ci biir oto ba mu nëb fa. Donc cas yooyu noonu, noonu laa demee di xool ba le lendemain ñuy xoole, gisuñ dara. Bu ñu xëyee le matin, sama soxna xëy dem gendarmerie bu Diamniadio, déclaré ko fa pour que buñ ko naree génnee dëkk bi, ñu mun leen a intercepté. Man nag maa ngi wër, continuer sama wër ak xale yi. Bi ñu nekkee ci loolu, ma ba 11 heures la ma sama téléphone sonné. Kan moo ma woo? Paa ba moo ma woo, muy kooku di woyee boppam jaraaf te nekk maamu kooku nga xam ne mu àndoon ak sama doom, te ba léegi ñu ngi tëj seen kër, kenn gisu leen, waxuñu, génnuñu. Alors bi ma woowee, ma ne ko oui. Mu ne ma: "Bon, dama la soxla." Ma ne ko: "Allez-y." Mu ne ma: "Non, il faut ma ñëw sa kër." Ma ne ko: "Dekk ma sama kër, li nga may wax, wax ma ko par téléphone, dama sama doom laay wër." Mu ne ma: "C'est à propos de ça." Ma ne ko: "Justement, loo ci am, wax ma ko." Mu ne ma: "Non, non, non, il faut ñu daje sa kër." Ma ne ko: "Bon, de toute façon nekk ma suma kër." Noonu la buuboo dem sama kër ànd ak soxnaam. Lan la fa wax si woon? Ñëw pour wax suma waa kër ne leen effectivement ñaari xale yi ñoo ànd. Xam ngeen lu ko waral? C'est parce que am na benn vidéo de surveillance boo xamante ne filmé na ñaari xale yi ca Wave ba. Kon information bi yegg si na si moom, il fallait rectifier cette affaire là. Mais man bañ ma waxee loolu, dama leen ne man loolu man lijjantiwu ma ko. Xale yi ànd wala ànduñu, c'est pas ça. Ñu ngi tëju seen kër, seen doom mu ànd ak suñu doom, boobu ba léegi waxuñu, mu ñëw di wax ne xale yi ànd. Loolu san boobu sax man yëgaguma vidéo. C'est par la suite les gens m'ont dit que y a une vidéo qui a fuité, qui a prouvé que les deux enfants étaient ensemble. Ma ne ok, donc ça veut dire que c'était une manière de rectifier, y a pas de souci. Ma continuer di wër ba ca guddi ga, muy deuxième jour bi. Ñu demee ba ci guddi gi, alors avant ay timis passé sax la soxna si ànd ak xale yi nga xam ne waa koñ bi la ak ñeneen xale yëpp déterminé wu, ñu dem si ay seetkat comme ni ñu ko police bi waxee. Ñu dem si lu mat juróom-ñaari seetkat. Am nañu seetkat boo xam ne Mbuur la, am nañu koo xam ne.
vrai que man, c'est pas trop rationnel pour moi, mais bañ ko waxee dama ne loolu mënul nekk, ñoom ñëpp mënuñ wax la même chose. Xale bi mu ngi ci biir koñ bi, dañ ko tëj ci benn néeg bu lëndëm, te ab kilifa xam na ci dara, xale bu jigéen bu ndaw xam na ci dara. Am na kenn benn setkat bu dem sax ba ñu ne benn jàkko lekk bu nekk ci bopp koñ bi xam na ci dara. Bi ñu waxee loolu, ma xam ne lii c'est pas rationnel, mais nag leen rek laa mën a def, nekk lu ma teg sama loxo, mais li mu mën def mooy taxaw ci digg koñ bi, yuuxu ne leen sama doom nee nañ mu ngi ci koñ bi, loolu la seetkat yi wax ko, jóg leen jàppale ma. Te loolu laa def, jàpp ne xëy na bu ma ko waxee waa koñ bi jóg, li police waroon def ñoom ñu def ko. Mais ba ma ko waxee, xale yu ndaw yi ñoo bëggoon jël initiative, jël ay bool dem tëgg, def concert de casserole ci buntu kër Paaba. Mais mag ñi dañ leen di tere, mag ña fa nekkoon dañ leen tere, nanguwuñu, kenn nanguwul def benn action. Ci la sama soxna nag jël décision moom ne day dem ci kër googu, fëgg leen, xale bu ndaw bi am na suñu doom, wax ñu fan la bàyyi suñu doom. Ba mu jógee ne bëri, xale yëpp topp ko, def ko occasion. Ma xool suma montre, muy presque 1 heure du matin. Ma xam ne heure bi bu ñu demee kër jàmbur mun nañ fere ay doomu jàmbur, te bu boobaa sama kaw lañ koy te ñun ñu ne neen lañ dañ fi wéet, amuñ ko ñu jàppale, amuñ fi mbokk. Maa leen arrêté, maa ngi ko arrêté diggante ñetti kër moo suñu diggante. Premier kër yi ba mu ko jot laa ko arrêté, ne leen dem leen, nañ ñibbi, yóbbu ko kër ga ñu ñibbi. Moom moo ko yóbboo kër ga di ko dalal ak ña fa nekkoon. Sama téléphone sonewaat, muy kan? Muy góor gi. Allo, monsieur Ndong? Ma ne ko wéy. Foo nekk? Ma ne ko maa ngi sama kër. Mu commencé wax, ma ne ko yow foo nekk? Mu ne ma ne ko may ma, maa ngi ñëw. Diggante ñaari kër yi motul une minute, ma ne bëri di dem këram. Au lieu mu toog xaram biir kër mi, dafa génn ak yaramu neen ci biti. Dañ ko indil sax yéreem, nangu ma xaar ci biir kër gi. Génn si ne ma wuy, dégg naa da nga recruter gang, ñu ne da ngay taal sama kër, man mi dëkk bari ñu su ma fi taxoo ñu taal def sa kër dóom. Ah lii comment lu ne mu wax daal. Ma ne ko góor gi, bul wax loolu. Man est-ce que mos naa la ñàkkee respect ba ñu nekkee fi ba léegi? Mu ne ma déedéet. Est-ce que sama njaboot mos na la def dara? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko kon lii circonstance la, fii kenn indi kenn saagawul. Xam nga lu xew? Yaayu xale bi yoru sax bantu bale, ay xale la àndal doon ñëw sa kër pour que sa doom, sa set bi nga nekk sa biir kër te mu ànd ak suñu doom, wax ñu fan la ko bàyyi. Mu ne ma ça je m'en fous, j'appelle la police. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ok. Mu daal di woo police. Ba mu wooyee police, moment bi muy woo police te la doom bu góor bi ma yóbboon premier jour ba roxosu, comme may wax ak baayam, moom mu yoxosu dugg sama kër, fekk fa ay jigéen kese, ne leen dëj ngeen bëgg wala ngénte? Donc mu am benn jigéen bu fa nekkoon si ña fa toogoon, jël benn bant bale, xaw ma benn bale, xaw ma dàll, dàqee ko, mu daw génn. Bi mu dawee, man mu fekk maa taxaw ko papam, mu daw si papam, ma ne ko looy daw? Ci la paa boobu woo police. Police mi waxoon ne 72 heures lay xaar, daal di ñëw ci guddi ga. Ba mu ñëwee, paa bi mu ngi ko xaar ci bopp koñ ba pendant 10 minutes avant que la police n'arrive. Xaaru ko këram de, bopp koñ ba. Bi mu ñëwee, mu toog moom ci bopp koñ ba, wax ak ñoom. Mu wax ak ñoom ba pare, les agents retournés, moom mu dem, xaw ma tëri, xaw ma gisatuma ko. En tout cas mënu ma wax li mu defi woon. Man ñu ñëw fekk ma suma bun kër, mag xale yi fa nekkoon di ma jàppale. Ñu ne ana monsieur Ndong? Ma ne leen maa ngi nii. Ñu ne ma oui, il paraît que y a des gens qui sèment le bordel, wax seen wax. Ma leen non, demewul noonu. Ma expliqué leen, ne leen nag comme yéen a ngi fi, ngir Yàlla jàppale mu dugg ci kër yi, ñu jéem a seet xale bi benn yoon, parce que lii yëpp loo moo ko waral, c'est le même cas. Ñu ne ma police du liggéeyee noonu. Ma ne ah bon? Ñu ne ma waaw. Ma ne kon baax na. Ñu départ di dem. Sama soxna leen yéen a ngi dem, yéen a ngi ñëwaat, ndax ñun on va pas arrêter tant que suñu doom génnul, ndax xale ba ngi ci biir koñ bi. Noonu la ñu ñibbee ñoom. Ñun ñu continuer nag guddi googu, nekk suñ kaw terrasse di bàyyi xel. Vraiment sonn trop, amatuñ fuñ dem, kenn jàppale wuñu. Xam nga ñu ngi fa ba le lendemain vers 10 heures, le commissaire bi ci boppam ànd ak ay éléments am, jubal kër paa boobu, dem récupérer xale bu jigéen bu ndaw bi bi mu àndal ak sama doom, ne ko nañ dem ngeen wax ne fan ak fan nga ànd ak mama. Ci biir ànd boobu, ñun ñu wër ka ndaan 48 heures gisuñu dara. Ñoom en moins de 15 minutes ñu génnee un corps boo xamante ne dañ ci teg ay briques. Te ma wax leen benn affaire: le corps fañ ko teg sama ginnaaw kër la, à moins de 150 mètres, te nekk fa woon les 2 jours, parce que am na benn seetkat bu ñu digaloon foofu, te ñu dem foofu di ko wër foofu, ñu teg fekk xale ba nekk fa woon. Benn ñaar, fi ñu ko teg, boo taggee naxawee suma kaw terrasse da ngay gis lépp ba mu des foofu. Benn cocotier moo dugg suma diggante foofu. Kon ñu ko fa teg, bañ koy teg, ñu may gis kaw terrasse bi di ma calculer, mun a teg ko foo xamante ne man du ma ko mun a xam, parce que du ma leen gis, ndax du ma nekkee si kaw terrasse mënu maa gis loolu. C'est ça la vérité. Donc ñoom bi ñu découvrir corps boobu, man bi opération bi am, ma génn gis koñ bi yëpp, ñëpp taxaw seen buntu kër jàpp gémmiñ. Ma ne waa mbay waa lii jàmm la. Ma tourné, ñu fekk ñaari policier, ñu ne ma doo fi jaar, dañ ko barricadé. Ma ne waaw.
Terrasse ba gëjoon naa fa yéeg 3 mois wala ëpp na ko. Mel ni Yàlla moo ma ne yéegal si kaw terrasse bi. Sama benn jabaru mag moo ma sax lañ dem, ñu yéeg si kaw terrasse bi. Damay teg tànk rek di tombeek xaw ma agent de police scientifique la, xaw ma sa xamatuma sapeur pompier la, di génnee xale bi ci ndox mu salte boo xamante ne ndox mi nga xamante ne seeni fosse septique lañ fa branché, ndox mi nga xamante ne moo gën a salte ci koñ ba, moo gën a til. Même xale yi bu ñuy fubal seen bal bu fa dee sax ñooñu koy gedd. Foofu lañ dem teg sama doom, teg ebri ci kawam. Fa laa gis waa ji di ko génnee, ma yem ci Yàlla woo ma wan ma ko, ma gis mu talal loxo yi nekk sur la défensive, ma seen
Massa, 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 metti na bay fàttaliku li nga gis sa doom bi nga jur di doom bu jigéen, nga gis mu génn àdduna si génn àdduna yu mel nii, c'est triste vraiment, mais courage rek, nga gën a bës sa xol rek nga eggali.
Ok, merci. Ma gis
Bismillah.
Ma gis kolam, ma seen ko, ma xam ne kii sama doom la. Ci laa ji dox ci terrasse bi. Yàlla moom sutura, sama benn xarit, maa ngi koy nuyu de passage, bu Maodo Ndiaye, ñu xamante depuis université, mu nekk un copain. Ba mu ñëwee, fu ma teg tànk dafay teg tànk topp suma ginnaaw, parce que xam na ne mën naa def bêtise. Mais Yàlla moo ma suturaal jour boobu. Ni may dox ci terrasse bi naroon daanu, parce que man ni may gis laay moo may xëcc. Maodo moo ma kopp kottu, ñu daanu ci terrasse bi. Ma ne ko: mais Maodo, ce que je vois, c'est ma fille, ils l'ont tué, ils l'ont jeté, mais qu'est-ce que je leur ai fait pour mériter ça, pour quelqu'un qui a fait 20 ans ici à entretenir leurs enfants? Mu ne ma: booy, gis nga ko de, ce qu'ils ont fait, c'est lâche. Ma ne ko: mais ala kuli alin, alhamdulilah, Yàlla moo ma ko joxoon, Yàllaa ko jëlaat, garaawul, nañ dem. Noonu nañ wàcc. Ba mu wàccee si suuf, fekk yaay ji alpulaar la, mu ngi jot julli na ñaari rakkam. Damay yegg si rek, muy sëlmal, gestu ne ma: dis-moi la vérité. Ma ne ko: non, y a des choses à vérifier. Mu ne ma: déedéet, je sais qu'ils ont tué notre enfant, mais je te promets moi une chose. Ma ne ko: ah. Mu ne ma: non, on va pas pleurer, leur donner le privilège de nous voir pleurer, parce que loolu la ñu bëgg a def. Dañoo bëgg a gis dévasté te defuñ leen dara. Kon nag bu ñu leen may loolu. Ma ne ko: c'est promis. Noonu laa toog, kenn woowuma Kali ba tey, kenn woowu ma. Man maa jël sama téléphone woo suma benn copain boo xam ne c'est un commissaire, nekkul Bargny mais beneen dëkk la nekk. Ma ne ko: jàmbaar, mu naa ma ne ko la ma la waxoon sama doom ba, parce que jour ba ma demee pour woo naa la ba jox la gars yi, xamul lu ñu la wax, mais ñëwuñu. Tey nag li ma gis ñu génnee sama doom la. Mu ne ma: bàyyi li ngay wax, lu tax nga gis ni ñu ko génne ci fa nga ne suñu doom la? Ma ne ko: wallahi moom la. Dama bëgg nga wool ma commissaire bi nekk Bargny, nga ne ko nag nañ ma wax li ñu gis. Mais le gars ne m'est pas revenu parce qu'il est sous le choc. Noonu laa jëlee oto dem au commissariat. Ba ma yegsee, dugg si, dégg ñu naan papay xale bi yegsi na. Ma seen oto sapeur taxaw, ndeke xale baa nekk ci biir. Ma dugg si, fekk maamu xale boobu noonu, muy ki ñu woyee bopp, ki woyee boppam jaraaf, ak ñetti moromam, ñu taxaw ci digg commissariat bi. Ma dugg si, romb leen, policier yi daal di may ji dugg ma si benn pièce, commencé man laaj sa doom. Ma leen: ne me demandez pas, xam ngeen ki ngeen for kan la, et vous êtes les premiers coupables. Da ko ne seen kaw, parce que loolu la mënoon def benn instant, parce que bu ñu ma jàppaloon, xëy na lii mënoon a bañ a am. Benn agent comprendre ma, dal di may paqueté, dugal ma bureau commissaire. Ba ñu duggee bureau commissaire, kooko gën a dévasté, mënul téye boppam benn instant, il était complètement à terre. Mais li ma wax dafa leer te dama koy wax si live bi, Sénégal yëpp dégg ko. Dafa taxoon ma: monsieur Ndong, ton dossier n'est pas ordinaire. Mosuma fëgg bureau commissaire, mais jour dama ci fëgg ne ko: xam la laa bëgg nga xam, ordinaire ou pas, vous avez intérêt à mettre ça au clair, da ngeen koy tirer au clair wala lii xoolal, ça ne va pas s'arrêter ici. Dal di génn, romb leen, dem ñëw sama kër, fekk la presse toog fa, la presse rajo Sénégal yëpp ak télé yi teg nekk fa. Ñu ma ñëw, ñu ne ma nag il faut nga wax. Yàlla mi dara teewul suturaal ma ba ma mun a wax. La ma wax leer na, ku dem YouTube fekk ko fa. Wallahi tudduma nit, orienté wu ma débat, jéemuma accuser kenn. Bañ ma laajee, dama leen ne l'autopsie dinañu wax suñu doom lan moo ko rey.
Ñu kenn benn journaliste ne ma: mais est-ce que kan moo wone corps bi? Ma ne ko man de loolu mënuma ci tontu, je ne peux pas répondre à cette question parce que j'étais pas sur les lieux. Peut-être la police moo koy wax. Moo yi may wax nii moo nekk ci vidéo ba. Ma ne leen: mais la chose dont je suis sûr et certaine mooy la petite fille de cette jaraaf là qui était avec ma fille avec le jour de sa disparition était dans le processus de recherche qui a amené la police à découvrir le corps sans vie de mon enfant. Lii maa ko wax te loolu moo am. Loolu de laa wax. Gërëm ñi may gërëm.
Dogu doguma la dogu.
Doomam la policier yi jàpp, sëtam la ñu jàpp, am nañ lu ñu ko jàppee. Du man sama wax moo tax, mais jàpp nañ ko, ñu ko téye di ko entendre. Moom mu ngi fa kon déggul sama seetaanul sama interview en direct la woon, mais peut-être il a été appelé. Alors mu daal di woo la presse locale, daal sama kaw, traité ma de menteur, parce que nee na man maa ne doomam moo wone corps bi, alors que benn bu ba bu tudd Libaas moo wone corps bi, ku sol yére bu tudd bu bindee Libaas, foo xam ne dañ ko barricadé, ku tudd Libaas xanaa kooku moom invisible la ba mun faa dugg. Et puis loolu ñàkk respecté police la, parce que gars yi bu ñuy def seen enquête, bu ñuy def yu mel ñun xam nañ ñu mu demee. Ñii ànd ak xale bi ak ñi taxaw feneen di xool comportement xale bi bokkuñu. Kon li tax ñu mun a xam ne fii la xale bi nekk ba mun ko récupérer, ba ki gaañu fii la nekk ba mun ko récupérer, loolu ñoom seen liggéey la. Mais moom nee na man fenkat laa, dal di dal sama kaw ne ma. Et puis sax dama ne doomam ba mu ñëwee daf ma ne ànduñu, dama lu ne wax na ko ba pare, traité ma de gangster, nee na dama recruter gang attaqué ko. Man moo xamante man tundung laa ci koñ boobu, ñoom ñu nekk ñoom i neen, mais ñeme naa attaque man samay mbokk jegewuñ ma, ban gang laa mun a am? Ñi ma xam xam nañ ne man du ma genre boobu. Jógee foofu ne ale sax ñun dañu war a xool suñu mbir, parce que si biir wax ji am na ku wax ne suñu doom dafa dee, donc ñoom seen sët dañ ko yore te ñu gisaguñ koor, kon ñun war nañoo xool suñu affaire. Donc c'était pour ñu charger, c'était pour me provoquer, c'était pour créer une autre histoire boo xamante ne dina tax ba ñu jàppante rayante. Su ko defee dossier bi nekk beneen dossier bu dul lii mu nekk tey. Man nag Yàlla may na ma sutura ba loolu laa comprendre woon. Moo tax liñ ma doon provoquer yépp ma bàyyi mu sedd. Bi loolu weesoo, ma dem police woo ma, ma dem. Bi ma demee ñu entendre ma, may génn, mu am benn xale boo xamante ne boobu paa bi ak njabootam pendant 5 jours ñu ngi assiégé police Bargny di def pression pour ñu génne xale bi. Am ñoo xam dañu ñëw jaale ma sama kër, bu ñu paree dem foofu jàppale leen pour ñu libérer xale bi. Ci biir loolu mu am benn xale boo xam ne sama ancien élève la woon. Paa bi di wax ne ñaari doomam maa leen jàngal ba ñu am li ñu am. Xale boobu may damay ubbi sama portière oto, génn sa commissariat bi, bay dugg, mu dab si ma, ne ma: "Monsieur Ndong." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Excusez-moi." Tàllal ma micro. Mu ne ma: "Y a une rumeur qui court." Ma ne ko: "Laquelle?" Mu ne ma: "Ils disent que sa benn collègue moom moo violé sa doom, rey ko. Loo ci xalaat?" Xam ngeen loolu provocation de plus la. Ma xool ko, xaw ma lan laa ko war a wax. Ma ne ko: "Sëñ bi," ma ne ko, "man dama sonn te lii ngay wax yow yaa ma ko yëgal. Bu fekkee lu am la, ngir Yàlla, commissariat baa ngi, dugg leen ngeen wax kan la ñu jàpp ko, ndax ñun on est fatigué." Noonu laa def dugg ci oto, parce que je savais que c'est une série de provocations qui devait m'amener à ce que man ak samay mbokk ñu jàppante ak ñoom, ñii dee, ñii gaañu, ñii kii, mu nekk beneen dossier bu am beneen ampleur bu dul li ñu def, nga xam ne sacrifice humain la, parce que dañu jël xale bu ndaw bu pur boo xamante ne amul ak kenn problème, ñu tëj ko ci biir koñ bi. Xale bi ci koñ bi la réeré, si koñ bi lañ ko kidnappé, si koñ bi lañ ko reyee, si koñ bi lañ ko sade, bougé wul, demul fenn. Te ñu ko rey xam nañ bu baax, waa kër gi xam nañ ma, xam suma njaboot, te la ñu def ñoom ñoo tax ñoo xam ne li tax ñu def ko. Voilà ce qui s'est passé. Yemuñu foofu, ñu jógaat ne dal di def à la presse, xaw ma nu ñu jaar ba ñu def benn revue de presse l'enfant est libéré par le procureur sans preuve. Moment bi nga xam ne fa la gën a métti, loolu yëpp ñu def ñu ko. Nit ñëpp di ma woo, sama téléphone di toj. Man leen li ngeen di wax man xaw ma ci dara, munuma ci wax dara. Bañ koy wax yaayam dafa yoroon cin, cin bi daa daaloon ci ay tànkam, dafa tiit. Ñu ne kon xale bi libéré nañ ko. Ndekete loolu yëpp c'est des manigances. Ba Yàlla defee li muy def, ma gaawantu dajale sax wax samay mbokk dem leen ñibbi, jox ñi ñi paas, ñeneen ñi dem. Waaye Yaraax ñëw fa nar faa toj, parce que waaye Yaraax ba ñu ñëwee bu leen jàppatoon li naroon tuur si deret kenn xam, ndax ñoom plus de 100 et quelques personnes Yaraax Dalifort kenn desul, fas yéene ñëw pour reyante. Mais man Yàlla may ma rek, man mi nga xam ne maa ndeyam bi liggéey, ma am xol boo xamante ne Yàlla moo ma def loolu. Jour boobu man xameewu ma sama bopp, ndax man mi waroon njëkkee xeex bi, man maa nekkoon ki doon defal nit ñi. Loolu Yàlla dogal. Alors donc noonu la ñuy def, ma fexe ba ñëpp ñibbi, ma buub samay bagage, jël sama njaboot, génnee leen tranquillement foofu noonu, abal leen seen dëkk. Parce que comme nee na moom bu fetaxoo waa dëkk bi ñëw def ma dóom, Comme moom nee na moom man fenkat la, nee na man je suis un gangster, nee na man je suis même un criminel, parce que man li rey sama doom xam naa ko, ndax wax naa ko te Yàlla xam na ne moom ba guddi googu noonu doomam bi nga xamante ne moo ñëw sama kër naan leen dëj ngeen bëgg wala ngénte, ba mu fa jógee sama kër xaw ma la mu fa wax de, mais bi ñu ñëwee fekk ma taxaw papam, mu ngi naan papam monsieur Ndong xamu ci dara, monsieur Ndong yëgu ci dara, di ma jéem a dédouaner devant le vieux. Mais li muy wax yëpp nag dafa ma woon ginnaaw, nangu maa xool. Loolu moom dama koy wax mu leer. Donc lii moo am, ñu génn fa abal leen ba tey waxu.
D'accord.
4 mois.
Léegi sa doom.
Waaw.
Sapeur génne na ko, yóbbu nañ ko. Normalement autopsie war na am. Autopsie Tey lan la la autopsie wax?
Merci.
Lan moo boom sa doom?
Merci.
Lu ko faat?
Merci Kali, merci Kali. Lii gën a méttil mbir mi, dama ne lii dafa mel ni benn chapelet de plaie. Barke Nabil Moustapha, loo ci laal rek foofu gën a métti. Gis nga autopsie ba nga xam ne moom laa yaakaaroon, xëy na la ma ko wax ne yaay di nga lekk par force, daal di lekk pour yaay mun a lekk. Donc elle a mangé, elle n'avait pas faim, là c'est clair. Troisième bi mooy vu l'état de décomposition avancé du corps, les causes de la mort sont inexplicites. Maanaam corps bi dafa yàqu ba mënuñoo xam lan moo ko rey. Voilà ce qu'on m'a présenté comme autopsie. Bañ ma ko présenté, commissaire bi ma ko présenté, dama ko rejeté, na ko lii du ma ko laal. La ma tontu mooy je te l'ai suggéré. Ma daal di def suma contre autopsie, déposé ko au tribunal de Dakar. Mais moment boobu dafa fekkoon ma am chamboulement ci justice bi. Boobu procureur nomeeguñ ko, affaire yi jaxasoo na. Léegi boo naree xaar dafay yàgg te nit ñaa ngi fees del ci kër gi.
Léegi dooguma la, da nga ne sa doom la 25 la réer, ñu gis ko le 27.
Tout à fait.
Léegi 2 fan, naka la nit mën a amee décomposition bu ma juumee?
Moo jaaxal Sénégal, moo jaaxal aduna, Karim. Waaw, loolu moo jaaxal ñëpp. Nee nañ daal dafa yàqu ba munuñoo xam lu ko rey, mais xam nañ ne xiif na. Moo ma jaaxal. Kon nag ñoom sax dañoo juum li ñuy wax ne un crime n'est jamais parfait, parce que bu ñu ne xiif na, kon xale bi mënut a yàqu, ndax xale bi bu fekkoon ne dimanche la dee, munoon nañ sax xalaat yàqu na, am na lu ko, mais kon xale bi deewul dimanche, parce que bu fekkoon dimanche la dee du xiif, ndax elle avait bien bel et bien mangé à 17 heures moo ko yaayam avant muy génn kër gi. Dafa amoon envie jënd caakri, te loolu sax nekkul en kiyam. Xale bi ay gerte la doon jënd, mais jour boobu li ko jënd wax waxu caakri sax ñun xamuñ lan la. Donc nag après am na loo xamante ne xëy na mënuñ ko wax ci kaw live, mais ñun ay séeréer lañu, am na lu ñu découvrir li tax ba xale bi dem kër googu noonu. Ci waxtu boobu li ko fa yóbbu, ñun ay africain lañ, on l'a découvert après, mais Yàlla baax na. Léegi nag bi mu demee foofu, bi loolu amee, autopsie bi wax loolu, man ma def suma contre autopsie, mu jël temps, ma nar a lor ay nit yoo xam ne jóge nañ fu ne, kër gaa ngi fees del, kenn amatul foofu fanaan, dañu doon ab sax ay néeg yu ñu fanaan ci biir dëkk bi. Samay mbokk ak ñëpp ne ma daal, ma contacter ay experts, ñu ne ma saa waay, même boo defee contre autopsie fii di Sénégal, boo moytul même résultat ngay am, te sax sa frais bopp la. Ma ne man du question de frais. Ñu ne ma non, mais ba léegi rek xam nga yow daal gëmal justice, nga dem suul sa doom. Ma laaj ay experts, ñu wax ma loolu. Man it ma ne ah, comme ak parents yi aussi woo ma ne ma vraiment là lii trop c'est trop, affaire bi métti na trop, te le fait que nit ñi dajaloo fii ci gët dëkk bi mun na indi leneen. Te effectivement, parce que provocation yi bëri na bëri boo xam ne samay mbokk mënoon nañoo jóg reyante am. Noonu laa jël sama doom, suulu ma ko Bargny, dama ko génnee Bargny. Lañ fa lekk sax toggee wuñ ko Bargny, dañ ko togg feneen indi ko Bargny. Parce que boobu nag man esprit ba ma amoon au départ, demoon bay wax benn imam ne ko xale bi de fii laa koy suul à côté, ndax moromam yi nga ne sonn nañ trop ci set bi. Ndekete boobu maa ngi juum, parce que li ma commencé gis laa ragal. Nit kiy ñëw si yow ne la sigi sa ndigaa, sigi ndigaale, yaa jàngal sama doom, yow kay macha Allah, yow kenn xamul la dara, ba pare ëlbateeku dem au commissariat jàppale mbokkam pour xale bi nga xam ne moom rek moo wax nit ñi dëgg bi, ñu libéré ko. Te xale bi def na 5 ans au commissariat, ba tey ŋaangul, dañoo téye làmmiñ bi, waxul. 5 jours laa bëgg a wax, def na ko au commissariat, waxul, parce que normalement 2 jours rek ñu defeere ko. Mais xale bi ba sama doom feeñee lañ ko tal avocat ak huissier, tegal ko avocat, avocat bi moo ko jiite police, ba tey waxul, nanguwut a wax.
D'accord.
Te li ci gën a garaaw
Léegi ñoom dañoo jël ne Xale bu ndaw moo boom, moo faat sa doom. Yow en tant que papa, da nga jàpp ne xale boobu faatul sa doom, y a des non-dits wala?
Li am mooy xale boobu faatul sama doom. Xale bi dafa jouer au rôle. Affaire bi guet-apens lañ tëggal sama doom, guet-apens lañ ko tëggal. Paa bi ci biir waxam, moom mi génn wax, def ñaari vidéo attaqué ma, dal sama njaboot. Malheureusement vidéo mi da ko dugal, parce que moom wax na ne maman Aïcha bi mu ñëwee këram, wax na heure bi mu fa dugg, wax na heure bi mu fa génn. Boo xoolee diggante ñaari heures yi mot na, heure yi mu wax mot na 12 minutes. Donc 12 minutes yooyu, lan moo xewoon ci kër gi? Lan la doon def ci kër ga ba mot 12 minutes? Benn, lu tax Wave bi ñu dem, lu tax ñu bi ñu jëndee sow, li ñu jëndee Wave ci Wave bi gën a jege, ñu dem wiiri? Loolu yëpp on est en train de gagner du temps pour mu guddi. Lu tax mu jaarloo ko fi mu ko jaarloo? C'est parce que guet-apens la, dañoo tegoon seen plan, jàpp def ko jour boo xam ne jouru magal la, jouru dimanche la, timis la, ñu teg seen plan, jël sama doom, kidnappé ko ci biir koñ bi. Sotkat yi ne ma mu ngi ci biir koñ bi, ñu rayee ko ci biir koñ bi, sànni ko ci koñ bi, teg ay briques ci kawam, ba pare taxaw di ma xoqatal pour ma noppi. C'est ça la vérité. Te ku dem YouTube, li may wax ni di nga ko dégg, ndax góor gi moo wax, kenn waxul. Moom moo waxal boppam.
D'accord.
Di ma attaqué.
D'accord. Léegi yow, famille bi nga yaakaar ni sa doom foofu lañ ko fekk, foofu lañ ko boomee, lan moo nekkoon sa diggante ñooñu? Dafa ñagasoon avant? Yan relation moo doxoon diggante kii ñuy naan jaraaf beeg ñi nga jàpp ne daal ñoo def naka su doon sa doom? Dafa rafetoon wala da ngeen amoon réero avant?
Diggante bu rafet la ñu am. Ma wax la, ma jox la ay firnde. Benn, ñaari doomam maa leen jàngal. Ñaar, am na doom yoo xam ne noonu fréquenté sama petit frère bu doon jàng nekk sama kër, ay doomu jigéen di ko fréquenté parce que ñoo bokkoon classe. Ñett, 2 semaines ou une semaine avant lii di am, paa bi ci boppam woo na ma téléphone ne ma dafa soxla néeg sama biir kër pour location. Ma ne ko am naa fi néeg boo ne 6 mois maa ngi ko tëj nag, parce que fi mu nekkee moo tax bëgguma ko luyee, mais bu dee yow yaa ko soxla, yow sama kilifa nga, munu ma la bañal dara. Mu yónni benn doomam. Xam nga kan la yónni? Doom ki nga xam ne moo jur xale bi ñuy wax ni, kooku la yónni. Mu ñëw, ba mu ñëwee xool, toog fa ba ci kanam, mu dellu. Paa bi woo ma ne ma soxlawu ma néeg boobu parce que amul salle de bain, néeg bu am salle de bain laa soxla. Lan muy cër ba ma ko jox. Ñett, ju tam xarit bale passé, poocu nag laa diiree fële, yóbbul ko ko moom paa boobu, teg ko ci loxoom ndax jox ko cër. Ñeent, dafa amoon ay jàng yu mu doon organiser, parce que jàng yooyu benn jëkkëru doomam moo nekk jàngkat, mooy ñuy jàng ci tant yi. Léegi nag mu profité ci chaque année moom tam mu organiser ci koñ ba, sama bunt ko la koy organiser. Chaque fois dafay def enveloppe famille Ndoye, famille Mbengue et cetera. Bu sama enveloppe maa ciy def la may def, ñëw fanaan ci tant ba jox ko. Te man sama ñaar doom ju doon ci koñ boobu, te moom mosu fa dëggaat, kenn si waa këram dëggaatuñ fa. Mais man xooluma loolu, comme kilifa la ci koñ bi, dama ko jox cëru kilifaam. Mosuma ko romb buntu këram te jàdduma am ak moom au moins 2 minutes, 3 minutes. Te li may wax ni, dem leen YouTube, moom di ngeen dégg muy wax man su ma digganteeg moom, relation bi ñu am. Kon amuñu problème man ak ñoom, on n'a jamais eu de problème. Mais li tax mu génn nag di ma chargé, di waxee dënn ba di dal sama kaw, moo ma jaaxal. Te nag sama doom këram la mujjee dugg, ñoom ñoo mujjee gis sama doom. Doomam moo dugg sama kër nañu dëj ngeen bëgg wala ngente. Te sëtam moo war a wax, ba tey waxul, te moom rek moo xam. C'est ça la vérité.
D'accord. Donc yaakaar naa ni mbokk sénégalais yi, yéen a ngi dégg, ah, mooy histoire bi fi amoon, xale bu ndaw boobu nga xamante ni génnoon na àdduna, ci génn àdduna yi xaw a doy waar, jamonoy Aziz Dabala la ñuy gis ne que benn xale faat nañ ko foofu ca booru Bargny. Donc papa ji mooy wax nii, mooy ñëwaat ci askan bi pour wax lan moo arrivé doomam. Donc yaakaar naa ni yéen a ngi déglu. Après dinaa leen jël ngeen wax seen xalaat, bu ko defee ñu ñëwaat tamit si beneen sujet, incha Allah. Léegi xale boobu ñu jàppoon ne que moo def naka sudul noonu sa doom, xale boobu dañ ko mujj bàyyi wala ba léegi mu ngi ci kaso bi?
Man information bi ma am te amee ko de source sûre, mooy ci côté justice, dañ ma ne xale bi mu ngi en détention. Ay waajuram nag ñooy gëmloo waa bañ ñëpp ne xale bi libre na, libre na partout. Ku leen ko laaj, ku leen ko laaj, ñoo ne xale bi libre na, mu ngi kër maamam wala dafa dugg jalis. De façon mu ne dégg nañ.
Xale boobu ñaata at la am?
Xale bi nee nañ 16 ans la am, mais ku ko gis xam ne amul 16 ans.
Góor la wala jigéen?
16 ans, jigéen la.
Jigéen.
Te xale bi, ma wax la benn affaire, xale bi ba mu nekkee police, commissaire nee na ma am na benn, parce que ñoom biñ ko enquêté ba son nangu la wax, ñu jéem lu ne nangul wax. Am na benn femme boo xam ne dafay nekk ci affaire association protection des enfants et tout ça. Bi mu ñëwee, ñu ne ko dimbale ñu, xëy na yow dina wax ak yow. Femme bi, bi nga waxee ak moom, xam lan la ko wax? Femme bi da ko ne: waaye yow maman Aïcha, sa lan la woon? Mu ne ko maman n'a jamais été mon ami. Effectivement, mosul nekk xaritam, moom moo doon ñuuxu maman. Maman yaayam dafa amoon cantine ci buntu kër gi, bu fay jaay, xale bi day ñëw foofu, fu mu ko seen ñëw ñuuxu ko.
Kon dañ ko yónni ci moom peut-être, parce que wax na ko carrément, nee na maman n'a jamais été mon ami. Et je voulais dire aussi, c'est un live Kali, xam nga lu garaaw wa yemul ci loolu de. Mu ne papam laa gën a miin, papam mi nga xam ne dafa ñëw seen kër di laajte kan mooy diw. Kon xam nga loolu lañ dugal ci boobu encore leneen. Manipulation boobu moo dul jàll. Moo tax ma ne damay yëg wax ko, la manipulation là, ça ne passera pas. Wax nañ fi ne xa ñaari xale dañ doon xeex, kenn ki bu max ko. Sénégalais, loolu amul, parce que foofu canal amu fa. Wax nañ fi ne ab professeur moo ko violé ko. Sénégalais, loolu c'est faux. Professeur, loolu amu ci. Li am mooy l'enfant a disparu dans le quartier de Missirah, en face EDK Oil. Fa la disparaître, fa lañ ko kidnappé, fa lañ ko reyee, fa lañ ko sànni. Ba pare ay waajuram di wax ñu ne bu kenn waxati, nañ noppi. C'est ce qui s'est passé, amul leneen. On est sorti de là-bas, saagawuñu nit, jotewuñu nit. Li ñu xëy na yaakaar dañuy jaaree foofu dof wala dañuy jaaree foofu. Non, ñun dañu gëm Yàlla. Waaye nag on va défendre l'âme de notre enfant, parce que injustice dëgg lañ ko teg. Ndax xale boobu ku def micro trottoir bi Bargny, mais man xam nga Bargny ñi fa wax ay élèves classe am, ñi ma bokkaloon classe, ñoom ñoo jóg cotiser ne 10 dërëm ak sa 2 dërëm. Ma leen di gërëm de passage, xale yooyu. Lu ñu bëgg a def, ñu leen autorisation, ñu bàyyi ba fës ko, maanaam gouvernement scolaire yooyu ci lañ profité prononcé ay discours, xam nga, jooy xalangu, wane ne kii dafa bokkoon ci ñun, nekkoon ku baax koo xamante ne récréation si du ko génn. Lu tax du génn récréation? Parce que bu ñu ciblé récréation, balaa mu yëkkati tànkam ci fi mu toogoon, nit ñëw indi kayam ne ko expliquer ma mat bi wala expliquer ma lii, te elle était très généreuse, elle le fait, elle est toujours parmi les premiers de sa classe. La preuve, ki muy xëccee kontel dëggantaan ci wàllu njàng ren, moom moo jël premier du centre. Kon ça veut dire que moom BFEM kenn waxu ko woon. Xanaa kay premier du centre la ñuy wax, mais du ay BFEM. Lii mooy wax ji. Mu nekk loo xamante ne ba tey ñun on attend. Ñu ngi interpeller justice du Sénégal, ñu ngi interpeller le ministre de l'Intérieur, ñu ngi interpeller le président de la République et le premier ministre. Le cas là, le cas de Maman Aïcha, nañ ci taxaw. Maa ngi gërëm nag waa Yarax, ndax def nañ fa benn conférence de presse boo xamante ne bu dal la, wax seen xalaat, wax lu leen métti lool, te am na lu leen métti waa Yarax. Di gërëm waa panelu ambassadeur aussi, jàpp nañ ci boobu ba léegi, ñu ngi si doon wax ñoom itam. Di la gërëm nag yow Kali, parce que boobu ba léegi yow, ba lii amee ba léegi, da may woo di ma interpeller, di ma laaj pour que ñu taxaw ci effectivement, parce que mënoon naa la ko wax nga tànqam lu ko, mais da nga ko def si yëfu bopp. Tey nga may ñu opportunité ñu taxaw fi wax devant les Sénégalais ce qui s'est passé. Il faut Sénégalais ngeen xam loolu, ndax man nit ñi dañ may woo di ma wax naan waaw, est-ce que li ñu wax ne xale bi dañ ko bu max amu fi. Sama nit ñi, bu max amul, professeur bu violé amul. Loolu man maa ko mën a wax, parce que c'est pas possible. Li am, c'est très clair. Seetkat yi bu ñu waxoon ne xale bi dee na le dimanche, dañuy xam ne xale bi xëy na ñi ko ñu prédateur am yi dañ ko bëggoon sax wala je ne sais quoi, rey ko. Mais dañ ñoom ñëpp à l'unanimité, fu bokkuñu fu ñu dëkk, ñoo taxaw nañu xale bi mu ngi ci biir koñ bi, ci biir néeg bu leen lañ ko tëj. Ñun nag on était impuissant parce que amuñu pouvoir dugg ci kër yi. On n'est pas la police. Même la police bu ko naree def, dafa war a am un mandat. Donc on n'avait pas le choix. Ñi mënoon def loolu mooy waa koñ bi, ñoo mënoon jóg ne lii du xewee suñ koñ. Dañuy dugg pour laver l'affront de notre quartier, dugg kër par kër, kër gum nekk ñu génnee ko. Mais comme ñoom defuñu ko nag, on n'avait pas le choix. En tout cas daal loolu la ma lay gërëm di la sant bu baax.
D'accord.
Gërëm ñi nga xamante
D'accord, jërëjëf. Dégg nañu message bi. Yaakaar naa ni sénégalais naroon dégg xam lu xew. Ba léegi kon ñoo ngi yuuxu justice pour sa doom Maman Aïcha moom ñaataat la amoon?
Maman Aïcha Ndong. Maman Aïcha Ndong 15 ans la amoon. Le 29 avril ba la fêté woon 15 ans am, ndeysaan.
D'accord, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. De toute façon jour dina ñëw, xam naa ni justice def liggéeyam. Ah, du amoon ngeen ay avocat ak yooyu, ñu ngi ci.
Waaw, am nañ avocat. Mu ngi ci yëngatu. Waaw, day sax démb rek, barki démb rek woo na ma. Voilà, ñu ngi ci daal, te am nañ yaakaar ne xëy na juge bi bu taxawalee mbir mi rek dañ am lu ñu leer. Xëy na am nañ ci yaakaar daal.
D'accord, donc yaakaar naa ni message bi jàll na. Donc ñu bàyyi la rek nga noppalu. Bu ko defee kii si suuf, justice pour kii, ñu ngi lay bàyyi nga ubbi sa micro yow it, bu dee am na loo si bëgg participer. Donc père, ñu bàyyi la rek nga noppalu, comme xam naa ni li la dal métti na trop. Message bi lañ bëggoon mu jàll. Yaakaar naa ni nekkoon sa biir xol, wax nga ko devant 5000 et quelques Sénégalais. YouTube waat mu ngi koy def en direct. Donc yaakaar naa ni incha Allah.
Lépp luñ ci mën rek pour ne justice pour maman Aïcha, incha Allah, yàlla na Yàlla leeral lépp daal, incha Allah. Waa kay, jërëjëf. Justice pour kii, ñëwal, ubbi sa micro.
Ubbi naa ko, salaamaaleykum.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu. Deuxième partie bi, may ma tuuti. Bu nu ñëwee si ñuy wax tuuti benn 10 minutes, ma jël leen. Dinañu ñëw si kaawu docteur Diallo. Docteur Diallo mi fi amoon coow fan yële, gis nañ ko tey def na benn sortie. Dinaa teg sortie bi, après ñu ñëw ñu jàngat si, incha Allah. Rien que la vérité. Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Kaliphone, maa ngi lay nuyu mon frère, j'espère que yaa ngi si jàmm.
Téléphone bi da nga koy def silencieux nag, appel yi bu dee dañ lay woo. Ñu ngi lay déglu vite fait.
Waaw. Léegi maa ngi lay nuyu, man la yaay Mama Aïcha, ki wàcc sama borom kër la, monsieur Ndong. Ma lay gërëm vraiment Kaliphone, di la gërëm bu baax a baax, di la sant, di gërëm mbokk yëpp, di sant ñëpp ak ñi ñu doon jàppale depuis boobu ba tey. Parce que benn jour yëg naa sa live di la expliquer, yow sax xamoo woon affaire bi exactement nu mu demee. Jour boobu laa la expliquer tuuti, nga xaw see jàpp vraiment. Boobu ba tey aussi ñu ngi la topp di la ñaan, tey nga may ñu occasion bi. Jërëjëf, vraiment kontaan nañu, yal na Yàlla fay la yow aussi. Parce que nekkul loo ciy gañe, nekkul loo ciy am, da ngay ñuy dimbali rek te Yàlla tax, yal na Yàlla fay la. Man na Haalpulaar laa, Xadijatu Jàllo laa tudd. Bargny man mosuma fa teg sama tànk. Avant ñu may marié, je me suis mariée à 18 ans, je crois, 18 ans. Maa ngi dugg Bargny 2010. Maman Aïcha 2009 la judd, man ma dugg Bargny 2010. Kon ça veut dire que ba Maman Aïcha amee un an la dugg Bargny. Te en plus ma wax gouvernement wu Sénégal moo yóbbu papay Maman Aïcha Bargny, parce que professeur la, professeur bu ñu affecté à Bargny la. Mu nekk fa di liggéey pendant 24, 2004 la dem Bargny ba 2024, c'est 20 ans Kaliphone. 20 ans nga nekk ko ci dëkk di fa servir. Kon maanaam yow chaque 3 ans formé nga benn génération, wala chaque 4 ans. Kon formé nga génération yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Yow nga am sa benn doom muy sa taaw, nga tuddee ko sa yaay, mu tudd Aïssatou Ndong, ñu koy woowee Maman Aïcha. Mu dem ba warul def lu dul BFEM, ñu kidnappé ko. Parce que bu ñu wax rek assassinat, nekkul rek assassinat, dañ ko kidnappé. Parce que dafa ànd ak xale bi, xale bi dem tayle ko, muy sëtu jaraaf boobu, dem tayle ko, ñibbi seen kër, ñu kidnappé ko pendant 2 jours. Mardi si bëccëg ñu sànni ko, ñu feeñal ko si canal bi. Te loolu du canal, loolu xam nga lan la kan Kaliphone? Mooy ndox yooyu ñuy tuur muy taaju ba mel ni genre pat, loolu la. Foofu lañ jël Maman Aïcha dugal ko foofu. Te Maman Aïcha bu doon génn sama kër di dox sax, kawas lay sol ndax bëggul suuf taxu ko. Maman Aïcha ba mu génnee ne day jëndi caakiri, ba ñu noddee timis dafa wàññeeku dem julli ji timis ba pare. Kon mun naa sax rafet njortu ne amul boru julli. Bu dee ñoom dañ ko kidnappé, liñ ko kidnappé diggante boobu, Yàlla du ko si toppee boru julli, boru koor daf ko fay. Maanaam ñun yaruñu ko, Yàlla moo ko bind, yaral ko boppam. Amul kenn ku mën a taxaw Bargny nga ne Maman Aïcha def na ma nangam wala wax na ma nangam. Dañoo jàpp sama doom, sama taaw, ñu kidnappé ko, ray ko, dugal ko ci ay ndoxu foos ba pare taxaw di ñu ñaawal, di ñu kokkali, di ñu xoqatal ba ñu génn Bargny. Kaliphone, diggante ba ñu rayee Maman Aïcha ak léegi un an la am, tuxu nañ trois fois. Parce que tout le temps ñu war pas du wax lépp, waaye dañuy woo, dañu menacé. Dafa am ñoo xam ne dañuy nekk sax ay si kii gouvernement bi, ay cyber yu kenn xamul, di la woo, di la menacé, parce que ñoom ñoo leen di yónni naan laa diw nee na bul tuddati turam, diw nee na bul tuddati turam. Lu tax du ma ba duma tudd turam? Yow pas en tant que kilifa, yow nga mën ma bàyyi wala nga wan ma man ma maam, yow yaa taxaw nga ne sama doom sa kër la mujjee dugg, yow yaa ma mujjee gis sama doom. Kon su ma la ko laajul, kan laa koy laaj? Sa sët la mujjee àndal. Parce que Kaliphone, ñi dañoo rey sama doom, waaye amuñu si benn regret de, parce que bu ñu amoon regret dinañ ko teg fu set, dinañ ko teg foo xamante ne ñun après dinañ mën a gisaat suñu doom, wala buñ ko sangee ba laxasaay ko, ñu ne ñu kaa leen xool seen doom. Kaliphone, loolu ñun sax amuñ ko. Ñun ba ñu autopsie suñu doom ba pare, docteur yëpp dañ ñoo ne bu leen xool xale bi, bu leen ko jege, parce que da ngeen di traumatiser wu. Kon ñun xooluñu suñu néewu doom, jegewuñ ko, laaluñu ko, tàggatoo ñu ak moom. Man mujjee bu ma mujjee gis Maman Aïcha mooy bu ma ko joxee 500 francs yooyu, te boobu dama doon julli timis, xooluma ko sax.
Kon tey ñoom dañ ñoo toroxal. Bu fekkee toroxal am na Sénégal, ñun dañ ñoo toroxal. Bari ñi dañ ñu fa toroxal. Parce que ku la fekk nga toog, mu xool sa doom, mu xool ki nga xam ne moo ci gën a mag, moom la ay rakam doon jël comme exemple, ñu rey ko, sànni ko ci biir dex bi. Ñu génne ko, yow munoo ko sax xool. Ñooñu dañ laa bëggoon toroxal. Loolu moo nekkoon seen objectif. Musuñoo am ak famille boobu benn problème. Benn problème la ñu am, mooy seen doom bëgguma mu ànd ak sama doom. Man ma wax ko, man maa wax Kaliphone ne sama doom Mama Aïcha, diw mi bul ànd ak moom parce que bëgguma nga ànd ak moom. Am naa si droit, am naa si droit, parce que nit ku nekk boo dëkkee si koñ, yow xam nga xale yi ne ci koñ bi, xam nga seen comportement, xam nga nu ñuy defee. Neew ma ko kii dafa bon, neew ma ko dafay def lii, neew ma ko dafay def. Dama ko ne bëgguma nga ànd ak moom, utal yeneen, seetal yeneen àndandoo, te am naa si droit. Bu dee loolu lañ ma meree ba rey sama doom, sànni ko ci ndoxu foos yi ba pare, en plus moo bu dem police, police ne ma 72 heures, 3 fan la ñuy seet xale bu am. Amul kenn, kenn, kenn ku laajte xale bi ñu rey, famille fan la ñu nekk ak lan la ñu nekkee. Dañuy menacer ci internet bi. Am na ku ma bindal ba ne ma yow sa doom yi ci des dañ leen di rey. Boobu envoyé naa la ko, boo xoolee diñ ko gis. Kon ñun, man su ma xëyee sama doom suñu jàng yee si balcon bi laay taxaw ba keroog ñuy wàcc, ndax duma sama xel mi du daal. On n'est pas protégé, on n'est pas aidé. Ñun comme duñu ay sénégalais, comme amuñu kenn dimbali wuñu. Man bu ma dëkkoon, bu mu fekkoon ñeme naa dëgg, dama naan suñu dëkk bi amul sax état. Parce que amaluñ ñu benn njëriñ. Justice mën na yàgg, enquête mën na yàgg, procès mën na yàgg, waaye protéger sa population, loolu wareefu état la, te amuñu si dara. Te man su ma xëyoon suba suba ñu rey sama beneen doom, wallaahi azim, état wu Sénégal laa koy jiiñ, parce que ñu ngi gis lu ñuy daj, te ñoom nëbbatuwuñu, làqatuwuñ ko. Dañoo nekk ci TikTok bi di ma menacer, di ma saaga, di ma xas, lu ñu xalaat dinañ ko def, parce que juste maa ngi xeex pour sama doom am justice. Te Kaliphone, damaa sonn dëgg nag. Kaliphone, man gisuma psychologue, sama doom gisul psychologue, te ay xale yu ndaw laa yor. Xale bu ndaw nan nga koy expliquer Kaliphone ne ko sa mag, sa taawu yaay dañ ko rey, dugal ko fee ci gannaaw fee nga doon fowee ne foofu lañ dugal seen mag, teg ci ay birig? Nan nga koy expliquer xale bu am 8 ans wala xale bu am 10 ans, xale bu am 12 ans? Nan ngay expliquer loolu xale? Kon nag ku mu neex na wala ko neex, mais man Sénégal, pour man, ils nous ont laissé tomber. Lijjanti wuñ ñu, faale wuñ ñu, amul kenn ku mën a taxaw fii ci état wu Sénégal nga ne dimbali naa famille bi. Te pourtant ñoom ñoo ñu fa yóbbu, ndax bu dul woon liggéey papa yi maman Aïssa du fa teg tànkam, ndax amuñu fa soxla, dëkkuñu fa. Maa ngi jégalu nag, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp, waaye soxla nañu ndimbal, parce que ñun Sénégal, ku xam fii location xam nu muy demee, xam ne metti na. Kër gooy dugg di nga joxe 3 mois wala 4 mois. Kër gooy dugg di nga joxe 3 mois caution wala 4 mois, te booy génn duñ la ko delloo. Boobu ba tey ngay daw di làqatu ndax bañ fa ngay dëkk nit ñi xam ko, bañ ñu mën a kocc sa doom, ndax mënoo tëj say doom 24 heures sur 24, mënul ne. Kon nag état wu Sénégal na xam ne sama doom lu ko xosi rek, état wu Sénégal, balaa ma koy jiñ famille boobu, parce que ñoom ñoo may menacé, mais état yi mu ngi koy gis, parce que ñu ngi ci internet bi. Chaque jour ñu jàpp fi nit ne moo saaga nit, kon ñu ngi gis li fi xew. Kon ñun suba suba gannaaw suba lu ñu mën a dal rek, état wu Sénégal mooy premier responsable. Te man maa ko wax, te jigéen laa, te sénégalais laa, te j'ai des droits. Maa ngi jéggalu nag, xëy na mën naa wax sama xol kii, waaye maa ngi jéggalu. Kaliphone, vraiment merci beaucoup. Yal na la Yàlla.
Massa, massa coono, massa, ñu ngi ñëwaat si yow. Yal na Yàlla teggil leen nattu bi, et puis dinañ ci waxaat incha Allah. Ñu jël ki si kaw, lébu bi, ubbi sa micro, loo si bëggoon participer vite fait. Après ñu ñëwaat kii, après ñu ñëw si moom.
D'accord.
Ok.
D'accord, man li ma bëgg.
Jaay Njaay, xaw ma nga tëj sa micro s'il te plaît. Lébu bi laa wax, yow Jaay Njaay nga tudd xaw ma. Bisimilah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu Kali, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñëpp. Gis nga kii nii, yaayu mama Aïcha bii nii. Man kaawam daf ma metti en tant que lébu. Man lii daf ma metti parce que dama koy dégg muy live. Mère bi, ku ko dégg xam ne elle est désespérée. Man romb naa ko ci live deux ou trois fois, mais muy saaga te musul saaga. Kii musul saaga. Man saaga yi mu saaga, ba ma ko njëkkee gis muy saaga ndey, man si laa ko comprendre, xam ne kii am na lu ko metti, justice la bëgg. Maman, man ma lay wax ne la que ne affaire bi du ay lébu, du ay affaire de xeet. Xoolal, justice dafa war a def liggéeyam. Justice dafa war a def liggéeyam. Man ba ma la gisee ngay saaga, te yàgg naa dégg sa cas, période ñoom Aziz Dabala bi la woon. Mu metti ma torop ba ci kanamu Yàlla. Billahi, doo sa doom bi, mama Aïcha, deewum bi metti na ma torop, te justice dafa war a def liggéeyam. Du ay lébu jaraaf, du ay lébu ndooy, du dara. Dañu war a def parce que doomu sénégalais la ñu rey, sa doom la ñu war a rey, sa doom la ñu rey. Donc lii dafa war a leer. Te yow, ku la dégg xam ni que ne yow soxla nga psychologue, parce que affaire bi da la perturbé. Man ba ma la déggee ngay njëkk saaga, dégg naa la nga live di saaga, di saaga, affaire bi metti ma ba sama biir xol.
D'accord, jërëjëf.
Voilà.
Merci, dinañ si ñëwaat. Temps bee ñu xoj, dañu war a jàll si leneen. Jaay Njaay, ñëw sa micro.
Salaamaaleykum Kale, lépp jàmm.
Bisimilah.
Soxna si, ñu ngi lay sigin digaale, di la wa di la di la di ànd ak yow ci la dal nii. Mais man dama am ay questions yu ma bëgg a laaj yu sensible la. Affaire bi leerul quoi. Léegi li ngeen histoire bi ngeen expliqué nii leerul, dese naa leer. Yéen ban relation ngeen am ak famille Jaraaf boobu noonu waaye Bargny?
Sëñ bi, loolu laajte naa ko paa bi, dégg nga lu mu tontu, mu ne relation yi rafet la nu am. Loolu bu leerul, xëy na sa noppi la leerul wala fekku la fi.
Xam nga léegi ñoom waa léegi Kale, ñoom sëñ beeg ñoom ñëpp, moom paa bi ñëpp ko wax, moom expliqué na ba am na ay preuve yëpp. Dèjà moom am na ñu mu ciblé, ñoo seen ay target. Am na ñoo xam ne moom dèjà am na histoire bi yëpp nu mu demee, police ak lépp jaar na fépp, dugg na sax ba YouTube. Ba léegi mu ni gouvernement Sénégal la jëf faute bi. Loo xam ne police mënu ko régler. Yéen a ngeen ne affaire de famille, ma affaire bi dafa am na si luñ ci nëbbu quoi. Ñoom la ñu gën a développé, ñu wax ban relation la ñu am ak affaire ñoom ñaari famille ba ñu accuser leen ni ñoom ñoo rey de meurtre.
D'accord.
On parle de meurtre, de rey nit.
Merci Mia, ñëwal, jërëjëf. Mia, ñëwal. Mia, ñëwal, bisimilah.
Jàmm. Waaw Kale, ñoo ngi masaw yaayu ci baa doole bi. Dañ lay tooñ, doo xam sax foo koy jooyee, parce que danga ragal nga sax yow ñu sous-estimer la kon lu ñu def famille bi. Ku nekk xam na ne doom dafa sax si xol. Sa doom bu feebaree rek sa xel du dal. Man de sama doom bu feebaree damay jooy rek, asuma la dara jot ko. Dafa métti. Gis nga kii deewu doomam bi, man fekkee naa ko si deewu ñoom Aziz Dabala la tombé woon. Loolu moo tax affaire bi mënu woon jël ampleur, parce que deewu Aziz Dabala bi dafa traumatiser Sénégalais yépp. Man maa ngi fàttaliku deewu doomam bi bu baax. Man mii sa statut woon naa ko. Ñu ngi lay masawu, xam ne dafa métti. Ñiy demande justice na def liggéeyam te ñu bàyyi xajale bi di xool ku am ak ku amul. Ñun ñëpp ñoo yem si justice bi, nañuy yemale nit ñi. Gis nga même fii boo yenn saa nit da lay def dara sax nga ne da ngay dem cyber, dégg ku la ne cyber boo fa demee ñu siiw ñi rek lañuy liggante seen kii, seeni plainte. Nañuy yemale nit ñi, ñun ñëpp a yem fa Yàlla, parce que borom xaalis bi ak baadoola bi boo deewee si suuf si lañ lay suul. Kali, Man dama bëgg nit ñi di def ni yow Kaliphone yaa ngi nii. Man influence fu ma dem dama koy dama naan Kaliphone influenceur yi nekk si TikTok bi yëpp, moom kese moo fi wàccee boppam. Kaliphone kese nga fi vocal mu tontu la wala mu woo la wala mu jël tangam di wax ak yow, parce que xeeboo kenn. Man loolu moo tax ma bëgg la yow Kali, ma jàpp la comme frère. Chaque jour ma ne la Kali, yow sama frère nga, parce que da nga baa foowoo. Influenceurs yi nekk si TikTok bi yëpp ay foo leen, da nga leen di woo duñ na faale. Benn influenceur nga fiy woo mu tontu la mooy Kaliphone. Xeeboo kenn, xeeboo benn doomu sénégalais. Yaa ngi fi pour ñëpp. Ku la woo nga wuy ko, ku la vocal wuy ko, ku la vocal. Yaayam lu mu wax dëgg la, bu nekkuloon jàngale kon du dem Bargny. Jaraf ak nit ku mag ak ki yem, ñun ñëpp ñoo yem si justice, parce que ñun ñëpp ay citoyen Sénégalais lañ.
Jërëjëf. Merci beaucoup, jërëjëf. Grand Laay, bisimilah.
Oui, grand Kaliphone, ñu ngi lay ziar bu baax. Di masa coono ki nga xamante ne mooy yaayu mama. Lii nag métti na nag, mais di leen wax ni ngeen bës seen xol te ngeen muñ te Yàlla tax. Bës leen xol te ngeen muñ. Sénégal moom dafa nekk réew boo xamante ne moom dafa metti, dafa doy waar, parce que Kaliphone, ñu mënuñoo comprendre, ñu mënuñoo comprendre Sénégal chaque semaine nga dégg diw rey nañ ko, jàpp nañ doomu
Sa micro. D'accord, kon moom dafa absenté, donc Big Fa Never, ñëwaatal si loo bëggoon dolli sa dernier mot rek, après ñëwaat si justice, comme ça jàll leneen, incha Allah.
Voilà, merci Kali. Dafa am ñaari mbir yu ma retenir. Am na ku njëkk a wax muy la femme, wax na waxu lébu. Ñun on n'est pas dans ce siège là, parce que kii di justice muy yaayu mama Aïcha, ki ma ko may Ndooy la sant. Biir këram ay doomam Ndooy lañ sant, ay lébu lañu. Man mii di wax ak yéen, koñ ba ma dëkkoon ca Bargny foofu, mos naa dem ci chef de quartier di ut kayit. Ba ñu waxtaanee maa moom, daf ma jàpp ci loxo, yóbbu ma ci ñaari kër, na ma ñii say mbokk lañ, parce que ki nga wax bu dee kooku sa mbokk la, ko ñii say mbokk lañ. Kon affaire bi du question de bu kenn dugal foofu loolu, du ay question de lébu, du ay question de waa Bargny. Loolu benn. Deuxièmement mooy ki mujjee wax, nga xam ne dégluwul, dafa ñëw rek wax naan ay leerul la seen diggante ñaari famille. Sëñ bi, ma xamal la benn affaire mooy gis nga cette histoire là, yow yaa fi tudd waxu accusation, kooku sa gémmiñ la génnee. Ñun bu ñu xamoon créé suñ doom, duñ taxaw di accuser. La ñuy def xam nañ ko ñun. Li tax ñu mën a tudd nit ñooñu muy famille boobu, parce que ñoom ñooñu tudd, ndax man dama am preuve yu leer nañ. Ba ma njëkkee def sama sortie, Sénégal yëpp nañ ko seetaan, mu ngi ci YouTube bi. Tudduma turu kenn, orienté wu ma fen, waxuma kenn, kenn mu jéewuma sax def allusion à quoi que ce soit. Mais paa bi moo génn wax sama tur, wax sama turu jabar, wax sama turu doom ba nga xam ne mu ngi tëdd ci àllaaxira boobu sax suulaguñ ko, di yëg di teg suñu der loo xamante ne di ñu chargé que léegi ngeen bëgg ñu noppi quoi. Après 4 mois, 4 mois, 8 mois après bi ñu demee ba visionné li mu wax, dañu war a noppi parce que dañ leen ragal. Ñi leen ragal ñun bokkuñ ci. On n'a jamais eu de problème avec cette famille là. Bu dee loolu nga bëgg a xam, amuñu ak ñoom benn problème. Le seul problème qu'on a avec ces gens là, xam nga lan la? Mooy defal leen teraanga, jox leen cër bi ñu leen war a te delawuñu ko. Loolu mooy problème bi ñu am ak ñoom. Te problème boobu mu ngi am bi lii amee, ndax ñoom ñoo dem ba xam ne ñun dañ leen a woon mbaax te bëgguñu gis mbaax, moo tax ñu dal suñu kaw. Paa bi, il n'a pas droit au chapitre. Wax na ma ko guddi, wax na ko bëccëg. Tey boo doon mamaa moo ñib si, kon ñun def nañu doom ñun foofu ci biir Bargny. Loolu mooy dëgg bi.
Kon celui qui parle d'accusation, il n'a qu'à arrêter. On n'accuse personne, on dit les faits. Te faits yooyu mënuñ ko wax te tudduñu ñi nga xam ne ñoo ci wax, parce que man ba ma njëkkee wax tudduma kenn, damaa wax noppi. Sama vidéo mu ngi ci YouTube bi, dem leen seetaan ko. Tudduma famille, tudduma Masamba, tudduma Demba. Dañ ma laaj, man leen autopsie na ma woon lañ moo rey suma doom. Maa ngi gërëm di sant ñi ma jàppale. Loolu laa wax, wax fee jeex na. Mais góor gi, lan mooy problème am ba mu jóg naan wuy dégg naa sax muy gërëm ay journaliste, ah bu yóbboo mu am 50 journaliste, je m'en fous, je m'en ay. Mais da ngeen déglu paa bi li muy wax, dënn la waxee, di ma attaqué, di ma chargé. Léegi loolu da ngeen koy bàyyi de côté, di ma wax ay waxu accusation. On n'accuse personne. Li ñu wax nag, on va continuer à le dire et à jamais dinañ ko wax di ko waxaat. Loolu laa bëggoon leeral foofu ci ñi.
D'accord. Yow mi ne Bargny nga dëkk, Bargny daa am loo si bëggoon dolli, ubbi sa micro, ñu ngi lay déglu. Yow mi yëg moo awa xaw ma, ubbi sa micro. Bon, balaa boobu gis ngeen li ñu affiché nii muy Waaw, maa ngi jéggalu. Donc gis ngeen li ma affiché nii mooy la reine du Jolof Band, Viviane Chidid Ndour. Donc gis ngeen ko, dafay organiser première édition la nuit des paillettes le 26 septembre lay doon, incha Allah, foofu ca Nom Hotel, muy ancien ex Radisson Blu. Radisson Blu fu mu amoon. Donc foofu la Viviane Chidid Ndour, la reine du Jolof Band, fas yéene def la première nuit des paillettes, muy première édition bi. Donc première édition la nuit des paillettes mu ngi war a am le 26 septembre, incha Allah, fële ca Nom Hotel di ex Radisson Blu. Donc képp koo xamante ni bëgg nga gisaat Viviane Chidid Ndour ci scène bi, mën nga dem le 26 septembre, incha Allah, foofu ca Nom Hotel di ex Radisson Blu. Dinañ si ñëwaat, incha Allah. Donc ñu ngi may naan du kii ma yëgal nii, mais de toute façon moo awa, ubbi sa micro vite fait, lan nga bëggoon wax? Après ma daal di jël kii ne woon Bargny la dëkk ak yooyu. Ok.
Waaw, salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, bisimilah.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di masawu waajur mama Aïcha yi, te xam ne lii képp ku jur doom sa xol tooy na. Fi mu toll nii maa ngi ci liggéey bi fi mu toll nii, waaye sama xol bi dafa tooy, metti na torop. Da ngay xool man ba mu waxee 15 ans rek, te ma am doom bu am 15 ans, damaa tiit fi ma nekk. Musuma yëg ci live, c'est la première fois, mais loolu metti na. Nga am doom bu am 15 ans, ba mu tuddee 15 ans rek sama fit dafa dem. Justice na def liggéeyam, xool dimbali ñii boo gisee ñi ñuy wax dañu wutal leen psychologue tamit. Man loolu laay wax, nan leen wutal psychologue, loolu laay wax, ndax sama xol dafa tooy, dafa fees. Maa ngi leen di masawu bu baax, maa ngi leen di masawu. Jërëjëf Kali.
Jërëjëf.
Waaw.
Merci.
Kaliphone, na ngeen def? Ñoo Yaay Mama Aïcha bu baax a baax, di ko masawu, di ko xamal ne Bargny du ñi fa dëkk yëpp ñoo ànd ak jaraaf bi.
Ñu ngi lay fay, bismillah.
Ñun Bargny lañ dëkk, affaire bi métti ñu trop, wax dëgg neex Yàlla. Benn si man jàppante naa si nit sax si problème mu mama Aïcha bi, parce que tey ñu ngi wax ni mam yaayam di waxee ak ni muy defee live, mais tey ku mu daloon di nga xam kii yaayam lan lay yëg ci xolam. Man yaayam duma ko juger, yaayam duma ko juger, yaayam waxee mu saaga ma, waaye ba tey dama ko comprendre, parce que ñun Bargny lañ dëkk. Waaye na xam ne du waa Bargny yëpp ñoo d'accord ci li jaraaf bi def. Ñun tey suñu mënoon a def le tout ba xale te nag attention, li ma lay leeral yaay mama Aïcha mooy xale bi am na sax ñu bokk famille ñuy def le tout pour xale bi wax, mais xale bi bu mënul wax, ñun ñenn ñi lan lañ ci man? Li ma lay wax ni lu ma leer la. Donc nag sànq papa mu ngi leeral que waxul si askanu lébu, loolu moom xam nañ ko, ndax papaam nit ku baax la, service Bargny. Bargny wax dëgg neex Yàlla, am na papaam ñu fa jàngal ñoo xam ne léegi ñu weeg seeni doom ay magum jëmm lañ. Man loolu maa koy confirmer. Dama bëgg mu xam du waa Bargny yépp la affaire bi neex. Ñu neexuñu li am nii, fu ñu yéeg ñuy tudd suñu tur neexuñu. Bu ñu sañoon tey justice day def liggéeyam, te ñu ngi lay massaw. Man de si sama tur, barki Seydina Mohamed, maa ngi ànd ak yow lépp lu la naqari, man maa ngi ciy ànd ak yow. Te lu ñu mën ak lu ñuy wax, man fu ma la fekk ngay live dinaa partager, dinaa si bind. Te man Bargny laa dëkk, pour rassurer la ne du Bargny gépp a ànd ak jaraaf bi, ndax bakken dafa fort. Man xale bi fa mu feeñee ak sama kër maam ñoo jàkkaarloo, loolu daf ñoo naqari, barki alxuraan.
Daf ñu naqari trop trop, ndax neexul nga yor doom, yar ko fi nga ko war a yaree. Li ngeen wax moo am. Seen doom nit ku baax la, Bargny gépp loolu lañ ko seedeel, am éducation bu baax, nekk jàngkat. Yaakaar lañ tas, avenir lañ yàq. Voilà, loolu laa doon wax. Merci.
D'accord, jërëjëf. Ñu ngi masawaat. Wax dëgg fa Yàlla, luy leer dafa war a leer, parce que nag jur sa doom mu génn àdduna si yu mel nii, wax dëgg fa Yàlla, te ba léegi amagoo lu leer ci sa doom, lan moo ko faat ak lan moo jaral ñu def ko nii, day xaw a métti. Donc justice, bu dee am na loo bëgg dolli rek, ñu ngi lay dégluwaat. Incha Allah.
Kaliphone, man dama lay remercier rek, di tàggatoo, di wax encore une fois mu leer, parce que dafay am loo xam ne dañ koy bëgg a jaxase te fekk bokkul. Wallaahi azim, Yàlla moo ma tiim. Man ñi dëkk Bargny xam nañ ne xamuñu ma man, parce que man dëkk naa Bargny 15 ans. Man duma kuy dox, duma kuy dugg fu ne, duma kuy lijjanti problème mu jàmbur. Saa yu ma waxee ñi rey sama doom moo tax may wax. Man maa gën a xam ne waa Bargny yëpp ànduñu sama deewu doom. Képp koo xamante ne nag yow bokkuloo ci, sa yoon nekku ci, bu fekkee da nga sentir benn minute man ma dépassé la, maa ngi la koy jégalu, wallaahi lazim, ndax bëgguma tooñ. Sama doom dee na, waaye du tax may tooñ kenn. Xam naa ne waa Bargny nekkuñu ñoom ñoo àndandoo rey samay doom. Xam naa ne aussi bëri na si waa Bargny, wala 90% waa Bargny bëgg nañu tey affaire bi leer. Man ñi bëggul ñu mu leer, xam naa ñan la. Te ñi accusé wuñ leen, suñu doom seen kër la mujjee, seen sët la mujjee àndal. Ñun nekkuñu dañ leen accusé. Lii police seen kër la dugg, seen kër la dugg, génne nit, génne néew. Après mu dugg seen kër, génne nit, dem yóbbu mandat, yóbbu ko garde à vue. Lan la ñu bëgg ñu di wax? Dëgg rong la ñu nekk di wax. Téléphone bu dee dama am lébu bu ma tooñ, na xam ne man lébu laa ni ñoom, ndax sax am naa ay doom yu sant Ndooy di ma woowee yaay. Kon man mënumaa xas lébu, du ma xas lébu, du ma xas waa Bargny, parce que dëkk naa fa 15 ans. Na leer, jotew ma dara ak waa Bargny, jotew ma dara ak lébu. Ñi rey sama doom kese ñoo ma intéressé. Di ñaan justice Sénégal ñu dimbali ñu, parce que ñun wax dëgg neex Yàlla sonn nañ, sonn nañ ba si kanamu Yàlla. Nañ ñu dimbali ñu leeral dossier bi, ñu mën a avancer. Képp koo xam ne aussi Kaliphone, ma di ko jaarale si yow, xëy na papam du nekk fi di la wax lépp de, waaye ma jaarale ko si yow, nga xam ne ñun képp ku nekk Sénégal te mën ñoo dimbali, wallaahi dimbali ñu. Boo duggee suñuy compte gis suñuy numéro, nañ ñu jàppale lii leer, ñu mën a avancer à autre chose, parce que dañu am yeneen doom yu ndaw war leen a yar, war a génn ci cas bi, te ñu ngi koy dund mën na at léegi mu def at ak weer. Metti na, diis na, nañ ñu dimbali. Loolu donc laa amoon lu may wax. Di la gërëm, di la sant, di gërëm aussi ñi may jàppale si TikTok bi yépp. Bu dee am na kenn ku ma si mës a dépassé te bokkuloo ci, maa ngi lay jéggalu. Wax naa ko fii mu leer. Jërëjëf, vraiment merci beaucoup.
Waaw kay, jërëjëf. Yal na Yàlla may xolub muñ, et puis yal na Yàlla leeral lu des yëpp, incha Allah rabbi. Courage, merci, jërëjëf. Donc le grand, ñu bàyyi la rek sa dernier mot, lan nga bëggoon wax rek askanu Sénégal ak justice Sénégal? Donc ñu déglu la.
Ah, sama dernier mot daal, ngërëm lay commencé. Ngërëm bi mooy di la gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla suñu borom sàmm la, sàmm sa njaboot, defal vraiment tawféex, musal la ci bépp pexeb noonu, musal la ci seytaane, musal aussi bépp doomu aadama, bàyyi la ak say ñi la bëgg. Leneen li mooy di wax justice Sénégal ne ñu xam ne am na loo xam ne kenn du ko bàyyi muy traîner, parce que man si samay doom am na ci ñoo xamante ne am na ci koo xam ne ba tey waxul. Moom booy wax mbir boobu sax day jóg dem, du ci wax, dafa noppi. Kan moo xam li mu denc ci xolam? Kenn xamu ko. C'est dangereux. Leneen li mooy, je pense que Bargny, man awma lu ma leen di wax, ndax man dëkk bi nga def 20 ans fa nga bokk. 20 ans laa def à Bargny, jàngale fa façon te bon, damay sant Yàlla ndax ñoom ñooy wax sa finalement du man maay wax. Ma bëgg nag, comme niñ ko waxee, ñëpp ànduñu ci, ñu ñëpp ñu booloo xeex pour que justice am, dëgg bi feeñ, ñu xam ñi def ñan lañ, pour que loolu, pour l'honneur même de Bargny. Ndax comme ni mu ko waxee, bu ñu yéegee di dégg ñu tudd tur ñu Bargny, du ñu neex. Effectivement du neex ñu tudd sa dëkk ci lu mel nii, te non seulement ci live sax, mais da ngay dem feneen sax tudd sa dëkk, ñu ne ah, yéen seen dëkk boo fa leen reewoon xale ba. Donc nag yéen ngeen xeex pour mu leer sax, yéen a ko doon jiite, comme ni ko waa Yarax waxee. Waa Yarax bañ demee dañu ne ñun li ñuy def nii waa bañee ko waroon def, ndax ñoom nga doon servir, comme defuñu ko ñun on va le faire. Donc nag on aurait souhaité que Bargny waaye seen bopp wàcc xeex lii, ñu mun a xam dëgg bi fu mu féetewoo, parce que nag mbir mi fenn la xewee. Missirah sàcc la tudd koñ boobu, jàkkaarloog EDK Oil, fa la Mama Aïssa réeree, fa lañ ko kidnappé, fa lañ ko rayee, fa lañ ko sànni, fa lañ ko fore.
En résumé, loolu moo ci ne. Justice sénégalaise nag, yéen nag may déglu, may ñaan ñu taxaw ci lii te xam ne mën na nekk un précédent dangereux, parce que ay famille lañu, ñu am ay doom, am ay xale yu ndaw yu nekk ci biir, am lu leen naqari nekk seen xol te ñu koy màggaale. Xëy na bu ñu leen leeraloon tey ñu xam li xew, amaan na loolu mun nañ ko éradiquer. Mais bu ñu leen seetaanee bàyyi leen ci lii, loolu muy ñun muy ku mun a doon nekk lu baax ci dëkk. Kon ñu ngi ñaan ñoom ñu def li ñu war a def en tant que ñoom ñi nga xam ne ils sont compétents à vraiment quand même réagir pour indil nit ñi loo xam ne day tax ba Sénégalais bu ci nekk fa nga nekk nga mën a sentir sa bopp en sécurité. Parce que nag ça fait un an déjà, un an quelques mois ba lii amee, te comme niñ ko waxee, ah, rien que la souffrance, rien que lu métti. Man mënuma dox une journée te nit interpellé ma wax ma ci. Comme je l'ai dit à l'entame de mes propos, mbir mi dafa mel ni.
Baal ma, mun nga nekk di wax rek benn 2 ba 3 minutes, daa am lu ma wax téléphone vite fait rek. Ma ñu ngi lay déglu, continuer rek wax.
Dëgg la. Donc man li may ñaan mooy que la justice sénégalaise ñu taxaw ci mbir mi. Ñi ko def waratuñu am opportunité def ko beneen doomu aadama, parce que ñi ko def nag, ils n'ont pas regretté ce qu'ils ont fait, en tout cas jusqu'au moment où ils l'ont jeté, ils n'ont pas regretté. Xaw ma nag ndax seeni tegtal la, parce que jël nit fañ ko sànni sax, ñoom ni ñu def sax ba mun fa dugg sax ba ma njëkk a jaaxal. Fañ ko sànni, ñoom ni ñu mun a sax duggee foofu ak seeni tànk ba di ko fa dugal, man ñoo ma njëkk a jaaxal, ndax foofu même xale yi football à côté, bu seen bal duggee foofu, bal boobu dañ koy gedd après. Mais peut-être c'était une mission, ils l'ont fait, mais defu leen ñu ko de, seen bopp ngeen ko def, wallahi seen bopp ngeen ko def, te vous allez tous périr. Ñi def lii, ils vont tous payer. Ñii wax nag di jaxase, bu yeboo ngeen noppalu te xam ne lii kenn mënu ko manigancer. Du question de lébu, amul question de lébu, amu fi, na leer. Du question de waa Bargny, loolu amu ci, na leer. Parce que Bargny nag, man bu ma fa amutoon ay samay nit ñu baax, mais dëkk boo def 20 ans da nga fa xej. J'étais pas obligé de rester là-bas 20 ans. Je suis resté là-bas 20 ans parce que dama fa xej. Kon lii fa mu amee, koñ ba ma dëkkoon ak ñi nga xam ne ñoo ci contribuer ak ñi am benn comportement bi, ñoom ñoom moom wax ji. Parce que nag nit ki doo ñëw këram ne ko muñal, sa doom dafa dee, Yàlla baax na, ba pare ëlbatiku ki war a leeral mbir mi nga dem di xeex pour kooku ñu génnee ko. Kon yow fake nga. Loolu mooy dëgg. Nit ku dëggu du def loolu, te ay nit a ko def, il faut le dire. Ay nit ñoo ko def, il faut le dire. Ab kilifa moo jóg dal sama kaw te waxuma ko. Man la presse bi ñëw na ci kaw ñi man ne ma paa bi menacé na, wax na lii, yow loo koy tontu? Wallahi ñu ngi may dégg waa presse bi. Man leen man du ma ko tontu, te day su ma sañoon sax du ngeen wax ay waxam, nañu wax leneen. Parce que moment boobu am na lu ma doon sàmm, ndax samay mbokk ngi fees del ci kër gi. Am na nu may waxee mu nekk réplique, xeex mooy am, ay reyante am, te boobaa li ñu bëggoon dañ koy am, parce que il voulait tout simplement saboter le dossier pour que dootul nekk un dossier boo xam ne nit ñi xam ne question de sacrifice humain la, mais dañ naan la xewoon Bargny, xeex ba entre deux familles. Loolu lañ bëggoon mu doon. Malheureusement ils l'ont perdu parce que ñu ko sëkkal mooy ëpp xel. Dëgg la, méttiwoon na ci man, mais fexe naa ba mucc ci loolu. Donc Kali, dama lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla, di ñaanal Sénégal yëpp, Yàlla def fi jàmm, Yàlla yokk sutura, te nag justice bi taxaw, taxawu famille yi aussi, te également l'État ñu gestu les familles yi nga xamante ne dañoo subir yenn injustice, yenn épreuves yi. La famille, c'est la cellule de base de la société. Bu baaxee société baax, bu yàqu société yàqu. Te lii ci li yàq famille la bokk. Lii bu dalee ay nit, da ngeen war a gëstu, laajte ñooñu fan lañ nekk, ngeen yóbbu ay nit ñu xool, jël ñi sur le plan psychologique, ngeen accompagner leen, soulager leen au moins, te xam ne li liñ perte mënatuñ koo jot, mais au moins ngeen soulager leen. Mais jamais rien, ils n'ont rien fait. Te loolu moo graw, loolu moo graw, te loolu buy multiplier wu rek mun a indi leneen dans ce pays là. Te ñun dañuy sant Yàlla bañ nekk nit ñi doon ñi am na ñum noonu doon. Kon kenn waxatu ko, ndax kër googu la ñuy dem attaquer leen, ndax na xale bi fa la mujjee. Loolu mooy dëgg. Ñun accusé wuñu leen, attaqué wuñu leen, saaga wuñu leen. Alors ngeen bëgg a commencé, mais seen maam moo génn, xaw ma maam, xaw ma lan moo génn wax. Dem leen YouTube ngeen déglu, balaa nit di wax na dem YouTube mu déglu paa ba pare li mu paa bi wax. Paa bi dafa dal sama kaw, Monsieur Ndong a menti, n'a pas dit la vérité, je suis désolé, lii la wax ah. Et puis il a créé un gang ni ñu dañuy ñëw taal sama kër, ils m'ont attaqué, loolu la wax. Et puis ñi sax dañu war a xool parce que ils ont dit que seen doom dafa dee, kon ñun suñu doom day dee, alors que gisaguñu corps boobu, corps feeñagul. Mais wax dafa am dégg-dégg am ban intention la amoon li mu doon wax yëpp pour charger ma famille. Yow nit ko am dafa doom dafa dee, yóbbuguñ ko autopsie, nga koy charger yow, te nga ne kilifa nga ba pare, ñu ne kenn du wax, dañu war a noppi. Kali ñun duñu noppi ah, nañu xam loolu.
Incha Allah.
Incha Allah.
Yàlla baax na, yàlla na Yàlla leeral lépp li ngeen bëggoon wax yëpp. Macha Allah, sénégalais yi toog nañ ko, déglu nañ ko.
Jërëjëf.
Naa ni nit ñi dinañ ci gën a bàyyi xel, incha Allah. Yàlla na Yàlla leeral lu des. Donc ma sant la, ma gërëm la. Jërëjëf, merci. Donc yaakaar naa ni teewlu ngeen ah lu jotoon am. Donc mooy justice pour Aïcha, xale boobu ñu faatoon fële ca booru Bargny. Mu ngi bëgg yàgg nag. Donc famille bi ñu ngi demander pour justice et puis ñu gën a leeral mbir mi, parce que dañ jàpp ne xale bi ñu jàpp ne moo faat sax faatul, dafa am leneen lu làqu si ginnaawam. Donc yàlla na Yàlla leeral lu des. Ñu ñaan famille bi tamit, yàlla na leen Yàlla may xolub muñ, métti na. Donc balaay may ñëwaat si.